Ak lii xew léegi muy saa boo jógee di dem tribunal di àtte ji, di fa àtte wuy, la ngay jëkk lijjanti mooy ndax am nga fa mbokk, ndax xam nga fa kenn, ndax am nga fa nangam. Bu fekkoon dëgg a ngi dox, jërul nga fay am mbokk, jërul nga fay am xarit, jërul nga fay am kenn koo amal relation. Dëgg moom dëggug Yàlla la, te kuñ teg ci béréb ku ne di la ko àtte la nga ko war a àtte.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
Leer na muy am yéene ju rafet ba tax mu ànd ak kilifa gi fas yéene àtte, te bu boobaa it bu dëgg ñëwee bu dalee ci kaw kilifa gi sax dangaa war a àtte lay dëgg. Loolu moom lu ñu war a jàngat la. Damaa xamul nag jamono bi ñu toll nii dana neex a jàngatam déet, wala boog bu ñu ko jàngatee it ñu bari day romb ci seen nopp mu ronal kilaam, waaye duñ ko faale ngir am na leneen lu leen gën a ñor lu dul loolu. Waaye nag ab jullit war na bàyyi xel digganteem ak borom. Te yab te suñu borom di wax yi woon ne Daawuda ni ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Suñu borom dafa wax Daawuda ni ko dama laa def ngay ab xalifa ci kaw suuf, bëgg ngay àtte nit ñi ci ak dëgg te bañ a topp sa bànneex, ndax boo toppee sa bànneex dana la wàccee yoonu Yàlla, te ku wàcce yoonu Yàlla danga am mbugal mu tar ëllëg ngir li nga fàtte bis penc. Kon mu mel ni bari na lu nit di def ci li suñ borom di bañ, waaye bu xooloon xolam dana gis ni ak ngëm a fa nekkut. Ndax li suñ borom wax mooy inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum adabun shadidun bima nasu yawmal xisaab. Ñi nga xam ne dañuy wàcc yoonu Yàlla, mbugal mu tara ngi leen di xaar ëllëg ngir fàtte giñ fàtte bisu réglage boobu. Kon bari na lu nit di def, lu nit mën a def, te fekk bu làmbee xolam dafa dul fekk ak ngëm moo tax man loolee mu def. Moo tax nit ki war nay segg boppam, di xool boppam, di xool xolam ba xam ndax ngëm gi mu woote ndax wér na wala wérul. Ndax ak ngëm mënees na ko wax, waaye nag neexut a jëf nag. Islaam lañuy jëf, waaye imaan ci xol lay nekk. Léegi nit ki li nekk ci ab xolam fokk mooy feeñ ci ay cëram. Loolu lii la Cheikh Sidiya waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko waxat tibtumu jahran wa tibtum sariratan, ni ko baax nga ci kaw, baax nga ci biir. Mu mel ni baaxu biir fuñ ko mën a xame, dañ koo laaj ni ko fuñ ko mën a xame, mun ni wa kullu inaa'in billadi fiihi yarshahu, ndab lu ne la nekk ci biiram képp la mën a sepp. Moo tax nit mën naa waxee ak ngëm, waaye bu demee bay jëf dana jëf lu dàqonte ak lam wax. Nit ku ne lam gëm rek lay def. Te it ñu fàttaliku ci aaya bi yonente bi sallallahu alayhi bi Yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna anzalna ilayka alkitaaba bil haqqi li taxkuma bayna annaasi bima araka Allah. Ni ko alquran ji dama ko wàccee ngir bëgg ngay àtte nit ñi ci li nga gis, li la suñu borom won. Wala takun lil xaa'iniina xasiman. Aaya boobu mi ngi wàcce woon ci munaasaba bu yéeme nii, muy ñi ñuy wax Banu Ubayriq. Ku ñuy wax Tu'ma ibnu Ubayriq moom moo sàccoon ba noppi tuumaal ko ab yahud. Yahud yi booba li ñuy bañ bañ yonente bi ak li ñuy complot contre ko ak li ñuy yàq-yàq diine ji, teewul bi àtte bi ñëwee dafa dal ca kaw ñooñee tuddoon ni ay jullit lañ, ba noppi def loo xam ne dañ ko tuumaal ay yéefar yoo xam ne dañoo contre. Kon loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la, muy nit ki bu fekkee Yàlla dafa nekk ci xolam, àtte bi muy àtte bu dana wute loolu ak lii xew léegi, muy saa boo jógee di dem tribunal di àtte ji, di fa àtte wuy, la ngay jëkk lijjanti mooy ndax am nga fa mbokk, ndax xam nga fa kenn, ndax am nga fa nangam. Bu fekkoon dëgg a ngi dox, jërul nga fay am mbokk, jërul nga fay am xarit, jërul nga fay am kenn koo amal relation. Dëgg moom dëggug Yàlla la, te kuñ teg ci béréb ku ne di la ko àtte la nga ko war a àtte. Loolu war nañ koy jàngat bu baax, surtout jamono bi ñu toll nii nga xam ni daanaka ak maandute dafa manqué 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 ba ku jóg di dem ca police ba boo fa amul mbokk yaa ngi jàq, boo jógee dem gendarmerie boo fa amul mbokk yaa ngi jàq, boo jógee dem tribunal boo fa amul mbokk mbaa loxo bu gudd fokk rek nga wut intervention. Loolu lépp nag war nañoo jàngat, jéem koo faxas, di ko jéem a raxas, di ko jéem a dindi ci suñuy xol ak ci suñuy xel, ndax diina diina lay tekki, la dul diina it nag leneen képp lay daal di mën a tekki. Yonente bi Yàlla wax ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiiman, ndax dañ koo xawoon a jóomloo ba mu xas.
Ña wax ni kii moo sàcc suñu alal, mu xaw a dal ci seen kaw ni leen yéen ñii di ay jullit yu baax ñu ñuy wax ci ñoom ak mbaax, ngeen di leen tuumaal lu mel nii. Ba mu dalee ci seen kaw bañ dem féete jeeg Yàlla, suñu borom moo wàccee aayab alxuraan ni ko ñii nga xam ne ay warkat lañ, bu leen défendre ci. Kon ba tey loolu avocat bi jóg moom itam di aar ay nit na bàyyi xel li muy def. War naa mën a liggéey Yàlla ci métier moomu, ndax bu fekkee ne léegi ki am dëgg lay xam ne moo am dëgg mu jàppale ko ci dëggam goog yi, loolu suñu borom dana ko ci fay aw yiw. Waaye nag liñ xamut ni mooy fen wu leer nañ ñi woo xam ne wóor na leen lii du dëgg ba noppi nga di ko défendre, loolu yi moo dëppawul ak diine, te moom la Yàlla waxoon yonentam ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiiman. Loolu kon ñu jàngate ko ci Maam Mor Anta Sali. Li tax ñëpp yi daw mooy danse boobu yi moo tax ñëpp di daw ab àtte. Moom nag dafa xool ba gis ni bu ñëpp dawee kenn nanguwut a jaxasoo buur yi di leen àtteel, ginnaaw dañ laa woo doy loola ni la kaay nga àtteel nu ci dëgg, kaay nga àtteel nu ci diine. La ci am solo mooy nga xool sa bopp yow. Bu fekkee wujji gi nga wujji lépp dëgg la, àtte diine képp moo la tax a jóg ak teg nit ñi ci aw yoon, loolu bu boobaa day farata ci yow sax nga wujji. Mamor nag dafa xool jaxasoo gi gën a doon njariñul jullit yi ci ñàkk gee jaxasoo, moo tax mu nangoo jaxasoo ak ñoom ngir di àtte ci dëgg googu. Te loolu mbooleem béréb yim jaar ci wàllu àtte feeñal na ko ca, muy digganteem ak Lat Joor ci boppam ak digganteem ak nit ñi. Ndax ba ca gën a fës muy xareb Samba Sadio rek, bi Lat Joor jàppee gañee Ahmadou Cheikhou ba jël alal ja séddale ko, jàpp ni léegi dañ ko war a séddale ngir ñu bari ci boroom xam-xam yi jamono booba la ñuy iftaa mooy ni kii dafa woote ak nubuwa, kon buñ nangoo ci moom alal sañes na ko lekk. Waaye Maam Mor Anta Sali nangu wutoon, dafa wax ni déedéet, lii fitna la ju dox diggante ñaari jullit, te loolu kenn amul droit jële ci ay alal di ko lekk. Moom naka jëkk dafa opposé taxawaay ba mu taxawoon it moom la sëriñ bi taxawee ba muy fes ba mu di ci am jafe-jafe ak Lat Joor. Ginnaaw Maam Mor Anta Sali mooy mbokkum Lat Joor moom mi ñëwoon jëbbalu si ci moom, ñu di ko wax Birima Koddu. Sëriñ bi daf ko wax ni ko bokk na ci sarti tuub, lépp loo jële woon ci alal ci xareb Samba Sadio boobu da nga koy delloo, ndax du alal ju lew, du diggante jullit ak yéefar ba tax ngeen war cee mën a jëlee alal di ko lekk. Ba mu ko delloo nag, loolu moo leen andil, moo indi jafe-jafe, tàmbulee indi jafe-jafe diggante sëriñ bi ak Lat Joor. Waaye Maam Mor Anta Sali moo jëkkoon a lànk àtte boobu, ndax xareb Samba Sadio boo ko Lat Joor di xare ma nga jógee Saalum ñëw ci futuhaat yooyu mu doon def, ci la bokkoon.